Boobu Babacar Xuma moom sax moo takk jamono ji Aïcha Ballago di rakk ci Wally Ballago Seck.
Waaw
Chacha dafa def benn cri de cœur, wax divorce bi dox ci digganteem ak borom këram, wax anam bi ñu divorcé.
waaw
Nee na mbirum xeet sax bokk na ci li indi divorce am, mais li ko gën a métti mooy dañ ko dëddale ak borom këram. Léegi nag da ngay ñëw ci loolu ba pare, après ma ñëw ak yow ci polémique bi nga xamante ni wax ji am na ko, Chacha ak li mu wax ci anam bi mu ko waxee ak réponse yi mu ci am.
Ah waaw, mais xam nga tey dañoo dëddale. Kan moo leen dëddale?
Ah, nee na ay mbokk waa ji loolu lañu wax.
Waa ay mbokk waa ji, mais moom est-ce que xam nga fu ñu dëddalee mu jàpp, dëddale nañ fa jàpput. Waaw, xam nga tey aji am na jikko boo xam ne soo ko amee yow dëddale la ak sa jëkkër day yomb.
Loolu mooy.
Xanaa xamoo loolu?
Dëgg bu leer.
Xam nga tey koo gis ñu dëddale ko mu bañ la, fekk dencoon na tuuti mbañeel ci xolam.
Lee day ñëw rek mottali.
Am na lu koy déranger ci yow, parce que ñii dañuy jaawale mbëggeel ak miineel. Gis nga góor balaa mu laa gën a mën a téye mu miin la. Boo ko soree mu ngi mel ni nga séen or, doo bëgg lu dul teg ci sa loxo. Mais ginnaaw boo ci tegee sa loxo ba pare, or bi fan nga koy teg ba mu mën laa jëriñ yow? Su fekkee da ngaa nekk jigéenu or tamit dafa doy waar. Am na or boo xam ne da ngay xool rek mais doo ko takk. Ku la takk nga lakk ko. Ko tamit bu ñu demee liggéey ko tuuti day jàpp. Parce que nit bu xasee am ci yow tuuti mbañeel, bu fekkee liggéey ba jàpp na yow da lay gën a bañ. Léegi nag mënoo ñëw di wax ni daf ma bañ te doo ñu tegal ci ban contexte la la bañee.
Parce que nee na demoon na ba bu koy jox dara sax day yëkkati loxo bi bañ loxo xale bu jigéen bi laal ko.
Waa léegi lan la def ba mu bañ mun loxoom laal ko?
Nee na dëddaale foofu rek la ko teg.
Déedéet, déedéet. Xam nga tey ñu ci bëri ci jigéen ñi, ñenn ñi ci jigéen ñi dañuy dem ci seen jëkkër def ko lu xam ni xoola ma wax la dara, lii bëgguma ko woon wax.
Ñëwal.
Am na ku siiw ku fi nekk, daf ma nettali mu ne am na ko xam ne nii jëkkëram da koo bañ ba nga xam ni bu yéegee ci kawam sax du nangoo xool kanamam.
Te ñi ngi sëy ba jamono ji.
Dégguloo, bu yéegee ci kawam du ko bëgg a xool.
Bien sûr, comprendre na.
Lan la ko def ba du ko bëgg a xool?
Deful lu ndaw.
Léegi lan nga def ba bëggul loxoom tegu ci sa kaw loxo? Dëddale am, dëddale du ma weddi ni am na, mais yenn yi bu la ko nit defee am na yow tamit loo ci jouer.
Dafa am benn mag bu baax boo am lu ma wax benn jour, mu ne ma sëy, maanaam jëkkër boo defee li la war, nekk ci ay ndigalam, bàyyi ci ay tereem, comprendre ko, am ci moom yërmande, bu la tooñee nga baalu ko, boo ko tooñee baalu ko, luñ leen liggéey liggéey liggéey, sëy ba du mës a tas.
Waaw, nga oyof comme mbaxane. Waaw waaw, du gaaw a jàpp.
Waaw, loolu benn mag wax na ma ko.
Ah, man mooy li ma la wax rek ne la gis nga nit ki saa boo gisee ñu bañ ko am na tuuti lum ko fekkee da ciy yokk.
Waaw.
Xoola Yàlla sax, est-ce que xam nga Yàlla tey bu dee def nit mu dof, Yàlla du tooñ, xam nga loolu.
Déedéet.
Gis nga bu la doon def nga dof nii, ah, comme bu doon def Ndeye Gueye mu dof, day yokk reewande gi rek. Xam nga ndey daa reew, comprendre nga ni mu la wax, reewande gi lay yokk rek.
Waaw.
Bu la fekkee ngay saaga ndey comme Aadama, saaga ndey yi lay yokk. Xoola nit saa boo ko fekkee mu dof, ni mu meloon ci jikkoom noonu lay dofee. Bu la fekkoon nga noppi, da ngay continuer di noppi, du dëgg.
Da ngay continuer di noppi, bien sûr.
Kon liggéey tamit, liggéey buy dugg ci dara day fekk yow mu am ci tuuti rek mu yokk ko.
Liquide bi nekk fa mu yokk ko, waaw.
Loolu tamit mi ngi ci daal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la de.
Parce que xam nga gars yi ngay nettali ci kaw rek bàyyi ci biir, mais am na loo xam ne su ko waxoon ci biir rek wax ji dana gën a neex a wax comme moo ko indi ci penc mi.
Ci penc mi, bien sûr.
Mais góor goo xam ne xanaa am loo góor bu mënee daw sa ginnaaw yow ba nga jaral ko lu ne ba mu indi la këram, xanaa am loo góor mën na tricher lépp mais du tricher takk.
Déedéet.
Ba mu indi la, mu indiwaat la bëgg yow, bu la gisee mel ni ku gis butitam, yow yaay changer sa jikko.
Mais tey nit ki ngeen génn 4 ans, sëy une semaine.
Waaw waaw
Maanaam nee na 4 ans de relation lañ am, mais sëy bi une semaine la durée.
waaw waaw, mais noonu la, noonu la.
Doy na waar de.
Xanaa am loo nit dina namm fu mu xamul. Léeg-léeg nga gis nit ku bëgg a tukki Amérique, Amérique, Amérique ba dem, bu demee di woote waat naan bu ma yëgoon toog.
Du ma ñëw, dëgg la de.
Am na ci jigéen. Léeg-léeg nga gis jigéen mu jaral la lu nekk nga yóbbu ko, xoola bis bi nga ko yóbboo si ngay amuk réccu.
Dëgg la.
C'est que jigéen moom sens la quoi. Comprendre nga li mu la wax?
Ah, comme góor ni mu nekkee sens rek nag.
Waaw, comme waaw, waaw, mais xam nga waaw, mais xam nga jigéen moo dugg ci moomeel, góor amul moomeel moo tax.
Ah waaw, ñaari côté yëpp la rek.
Xanaa am la jigéen dafa bokk ci alal.
Dëgg la.
Dan da jigéen sax dañ koy donnu.
Du dëgg.
Waaw.
Góor kenn du ko doon.
Dëgg la.
Du dëgg. Parce que léeg-léeg nit génn àddina, nit donn alal ji, donn jabar ji, mun na nekk.
Mhm. Dëgg la, bari na.
Du dëgg.
Mhm.
Léegi nag jigéen moo dugg ci moomeel, moo tax ma ne la jigéen sens la. C'est que léeg-léeg nga dal ci jigéen boo xam ni moo gën junniy jigéen.
Mhm.
Est-ce que xam nga am na ñu nekk ci kër yi ñu xam ni yëguñ ni àdduna sax mi ngi dox pour ñoom ña nga àjjana. Am na ñu nekk ci àdduna nekk àjjana, xam nga loolu est-ce que?
Mhm. Ndax dundin ba.
Dundin bi leen seen jabar di wan, bu ñu rombee jigéen ci mbedd mi sax golo lañ koy teg ndax jabar ju baax.
Mhm.
Am na ñoo xam ne bu ñu wàccee du ñu tala jàdd fenn ndax jabar ju baax.
Mhm.
Bu ñu bala ñoo xëy si, xam nga lan moo leen di taxaleeg seen jabar?
Mhm.
Heure liggéey. Mais am na ñoo xam ni duñ la bëgg a jege ndax sa jikko ju bon, ndax sa wax ju bon, ndax sa jikko ju sew, ndax sa wax yu sew, ndax say soxla soxla boo xam ni du jeex.
Dëgg. Ah.
Xanaa am loo góor góor bopp gaynde la yor.
Jimbori. Waaw.
At aji, est-ce que xam nga lu tax Yàlla wàcce muñ ci àddina?
Lu tax?
Pour loo amul.
Mhm.
Jigéen yaay xool sa jëkkër, xam li mu am, xam li mu amul.
Li mu àttan ak li mu àttanu, dëgg la.
Mais am na góor yoo xam ni du ñu xam li ñu am ak lu ñu amul. Chaque jour dañuy wuti rayante indi. Góor buy rayante nga ñaax, est-ce que xam nga nu ñuy ñaaxee góor?
Mhm.
Mooy nga wan ko ne ko li nga indi doy na, danaan la déedéet.
Lu mu la jox nga wet.
Mais bu dee lu mu indi nga xeeb ko, bu yàggee dina mos a toog mbaa mu saaga la, wut keneen ko xam ni lu mu indi kooku mu doy ko.
Mhm.
Góor bu indee 10 000 mu doy la, dina la jox 25 000.
Mhm.
Mais bu indee 25 000 nga xeeb ko, da lay nëbb li ci des, du la ko wan, doo ko xamal.
Doo ko xamal, dëgg la. Mhm.
Mais doo toog nekk sa sëy, jékki-jékki xam nga sëy ba naqari, nga jóge fa ba pare, kooku demaat am beneen sëy, nga nekk ci di génnee yenn wax yi.
Mhm.
Pour man de man rafetlu ma loolu.
Lu doy waar la parce que dañu ne peut-être oto yi mu daan gis ak appartement yu baax yi, kër yu baax yi, mënatu cee jot, te xam na ni Aïcha Ballago jamono ji ma nga foofee ci kër yu baax yi ak oto yu baax yi.
Xam nga,
Peut-être loolu la mënatu la digérer parce que moom ni muy waxee ko xool xam ne dafa bëgg waa ji ba léegi.
waaw waaw waaw, xam nga Aysa moom, Aysa lenn moom xam naa ko ne waa ji bu demoon di jëliwaat ndaw si, Aysa du ci wax.
Waaw, waaye fi mu ne rëcc na de, waa ji rëcc na de. Waaw. Mooy. Dëgg la.
Du dëgg.
Mhm.
Ni ma xamee yaayam daal ci yarin bi ñu yar ñoom, du ci wax.
Dafa am ñu mel noonu. Mhm.
Te fii ba suba du sekk ak moom dara.
Dëgg la.
Te ba mu sëyee ba léegi déggoo benn coow.
Déedéet.
Ni Aysa goree ba téye jëkkëram, te yow nekkatul sa jëkkër, est-ce que doo nëbbalee sa jëkkër noonu, xam ne mës ngeen a tëju bokk ci benn néeg, seeni deret jaxasoo na, nga suturaal ko te bañ ko indi ci réseaux sociaux bi quoi.
Mhm. Dëgg la de. Wax dëgg say sutura la.
Ba parce que am na ku ko jël di ko defar.
Mhm. Mhm.
Est-ce que kooku Aysa am na droit Aysa di defar, moom muy yàqal Aysa?
Déedéet.
C'est ça. Fu mu toll nii moom defaratul, day yàq. Loolu jikko sénégalais la. Est-ce que xam nga sénégalais même bu yoree bureau, ngay ñu koy changer, di ko déplacer, di ko yóbbu beneen bureau, di indi keneen, day yàq kayit yi.
Mhm.
Chaque jour Sénégal dañuy commencer commencer rek.
Mhm. Dana waar.
Mais kuy continuité nga ñëw ma fekk fi kayit nga continuer liggéey, sénégalais du ko def.
Bariwut.
Sénégalais saa bu sëyee fenn, bu fa jógee day yàq jëkkër ji pour keneen ku ñëw day commencé waat naan pourtant aawom bi moo doon wër di wax rek, mais du dëgg.
Mhm. Sëyu sóoraale. Mhm. Mhm.
Kooku tamit day wëraat fi nga wax yépp pour defaraat.
Dëgg la de, dëgg la de.
Bul yàqale.
Loolu am Sénégal en tout cas doy na waar.
Pourtant moom àdduna mu ngi ci kanamam, mun na am lu gën lii.
Mhm. Ci pro yi la bëgg. Rox nee na ko pro yi pro yi nga bëgg ñu ñëwaat parce que ñëw nga ci série bété bété yooyu yëpp te mënoo am.
Waaw.
En tout cas peut-être dafa doyul si borom këram. Xam nga parfois divorce dina am fekk kenn ki du doyal, ki doyalul nag day wër di wax comme li daloon Papa Boy Djiné rek.
Waa mais xam nga, waa xam nga léeg-léeg tamit divorce day am, soxor lal ko.
Waaw. Mooy.
Bul jaawale ku doyal ci yow ak ku soxor. Léeg-léeg jigéen da nga koy bàyyi mu ranking ci mu du la yéenee te mu soxor ci yow.
Te du la yéeneeti. Ku baax, bien sûr. Mhm.
Léeg-léeg tamit góor dalay bàyyi ba pare soxor ci yow, parce que saa bu xëyee day xool fooy toroxe ak ku lay takk duma la pour wane ne moo gën.
Du la yéene. Dëgg la, bari na. Mhm. Moo gën, bien sûr. Loolu du fi jeex.
Comprendre li wax? Waaw. Ji ah loolu la quoi. Moom na ñaanal Aysa jàmm, Aysa ñaanal ko jàmm, mu ñaanal jëkkëru Aysa jàmm rek, Aysa sëy si jàmm ak salaam.
Loolay àdduna. Loolu wallaay dëgg bu leer.
Parce que xoola, bu doon Yàlla nammul Aysa ñëw, moom du fa jóge.
Déedéet.
Tamit gis nga wax neex na, mais gëm Yàlla tamit da cee bokkaale.
Ci la bokk. Mhm.
Ba pare xam nga ñoom bu ñu amee seen soxla léeg-léeg ñu siy am seen cas.
Mhm.
Est-ce que xam nga waxkat yi bari na, mais ñu ñu war a jox wax bariwul.
Mhm. Déedéet.
Gis nga tey Rox ñu ngi koy jox ay wax de, mais Rox nekkul ku mën a ku war a traiter ay wax, parce que expérience la amul.
Lu tax?
Xoola ñi fay kalaame, ñiy kalaame.
Moom nee na joxoon nañ ko kaa bi, mais waxu ci woon sax.
Waa xaar Waa xaar tuuti ma wax la.
Waaw.
Dama ne ñi fay kalaame ay wax, ah, souvent léeg-léeg ni mu koy traité du doon noonu. Day yokk coow li. Waaw, xoola aji, ma wax la dara. Man de bëri na kaa yu may jot ci suuf.
Waaw.
Balaa muy dem ci kaw da léeg-léeg dama koy traité ci suuf.
Ba pare.
Mu yam fa.
Waaw, dëgg la de.
Mais xoola, traité cas ak yokk coow li du benn.
Déedéet.
Pour man ñooñu dañuy yokk coow li.
Ñoom nag dañuy yokk coow.
Waaw, loolu laa gis quoi. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, c'est très important, am na solo.
Waaw.
Jërëjëf.
Parce que bu amoon conseiller bu mu koy jox moom, kon moom mu dem toog ca sëyam. Yorul conseiller.
Alaaji Jimbori, mën nga tooñ nag.
Xoola booy laaj conseiller, booy laaj conseiller, da ngay dem toog ci kuy sëy nga laaj ko. Tey bu demoon ci kuy sëy comme ñoom njole ñiy sëy ñooñu di live, mu dugg ca live ba laaj leen conseil, moo gën a jub fekk ko xam ne yéen a yam nga di ko laaj. Kooku amul xalaat pour yow.
Doy na waar. Am na solo.
Parce que yéen a bokk feebar.
Merci beaucoup Alaaji Jimbori, jërëjëf, maa ngi lay sant bu.
Waaw.